Ndax da ngay wor?
Yow dama lay noq de.
Ah, lu tax?
Yow lan moo tax nga may laaj ndax dama nga xool ma yor kurus, yor jàllaabe, sol sama koppati di wóor ko di sellal, nga ne ma ndax damay woor?
Kon ñoo jullit nga.
Yow bàyyi di ma laaj laaju dof yooyu noonu ndax man jullit laa.
Ah.
Nga ma laaj ndax jullit laa, da nga may laaj ndax comme si géej gi am na ndox.
Waaw, am na ndox, waaw.
Waaw, kon man jullit laa.
Ah.
Jullit pur.
Kon yow doo lekk, doo naan?
Du ma lekk, du ma naan, du ma xool lu bon, du ma wax lu bon, du ma jëf lu bon, du ma dem fu bon.
Loolu
Bu 30 fan fan yi. Waaw.
Loolu dafa métti de.
Lan moo ci métti?
Doo lekk, doo naan.
Loolu dara new si. Yow yaa ngi war yow?
Man tuuti rek.
Tuuti rek. Attends, yow nan ngay woor?
Man xoolal, bu ma tëddee ba pare ci guddi, ma commencé woor, waaw.
Léegi kañ ngay dog?
Ah, bu ma yow ma dog.
Yow ku yab Yàlla nga yow, yow ku yab Yàlla nga yow. Yow di doon barke Yàlla, yow da ngaa réew.
Dama réew.
Barke Yàlla yow.
Mais yow tamit kër gi dafa métti.
La moo métti ci koor gi?
Parce que xoolal, man tubaab la, yow nit ku ñuul nga, yow da nga dëgër quoi. Loolu mën nga war, man mënuma war.
Loolu wóor na bu nekkoon wooru weeru koor danaa dama lay noq.
Ah.
Yow barke Yàlla naa la noq, yow naa la mos a noq yow. Koor gi bu jeexee yow naa la dugal ñaay bi, yow noq la.
Ok, waaw, ma lay xaar.